Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci Arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax Mobile 2 gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci Arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare comme ni ngeen koy gisee rek saa su nekk, di waxtaan ak Ouza 2 ci combat yi nga xamante ni taxaw nañ wala combat yi nga xamante ni bëre nañ ko ba pare. Yaakaar naa ne seetaan ngeen ni weekend bi amoon na ay combat yu neex a neex a neex ba ci démb Gris 2 ak Abdou Diouf ñu bëre bëre bu rëy. Gris 2 am ndam ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Abdou Diouf. Loolu moo yokk tey ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu rek, mu décortiquer ñu ko. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu di la ziar, sëñ Xaadim.
Waaw, sëñ Lamine, maa ngi lay ziar bu baax. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér. Waaw, sant suma Serigne, Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di nuyu Serigne Moutala Sohaibou, di nuyu Serigne Mouhamadul Habib. Waaw, di la dalal fii jàmm Unité 24, ñoo ngi lay dalal, bismillah sëñ Lamine, waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne weekend bi yëngu woon na ak ay làmb yu neex a neex a neex. Dañuy njëkk ci bu Gris 2 ak Abdou Diouf bi. Avant ñuy dugg ci bëri bi, ñoom ñaar bi ñu dugg see seen tuus ak bi ñu sumee ko seen forme, naka nga gisee loolu?
Waaw, Gris 2 Abdou Diouf, combat bu neexoon la, combat bu ñu doon waaj la tamit, parce que Abdou Diouf mag la, Gris 2 xale la. Waaw, mais nag combat expérience la woon ak jeunesse. Waaw, mais nag daanaka seen dugg si rëy na, parce que gis naa Abdou Diouf indi na confiance dugg si bi. Soo gisee, xam nga am na yaakaar, xam nga jàpp ne tamit ndam lañ ci loxoom. Waaye mais ki mu leen bëri nag xale la, muy Maodo, vraiment jóge si défaite contre Reug Reug. Kon nag Maodo pour daana ko day jafe. Waaw, parce que défaite moo ko Reug Reug dafa xaw a yéeme daal, ak nu ko Reug Reug daanee, moo tax retouram il faut mu marqué ko. Abdou Diouf tamit jóge ci défaite contre Forza, xam naa moom it te yàgg na dugg Fass, moom it mu làmb ji jaraloon ko, mais nag sooy seet xale moo ci feeñ quoi. Waaw, doole xale. Waaw, tuus mi neex na. Soo xoolee ne Abdou Diouf tuus na, mais tuusu gi Maodo, soo xoolee seen kanam, waaw, gërëm ndam li si Maodo la gënoon nekkee. Soo xoolee seen dugg si, Abdou Diouf dugg si baax na, tuus mi rëy na, am ñu àndal ni ñu war a àndal, mais Maodo soo ko gisee dugg seem dafa serein quoi, te bëggoon na bis bi, xam naa ne moom la gënoon jaral. Waaw, loolu sooy seet daal, même bi ma gisee seen dugg si, seetaan naa ko, mais Maodo moo gënoon pare physiquement ak lépp, mentalement ak lépp. Waaw, Maodo gënoon pare quoi.
Côté physique bi surtout, bi ñu sumee ko, lan nga gis ci ñoom?
Waaw, gis naa ñu sumeeku, mais Maodo gën a pare physiquement. Waaw, Abdou Diouf entraîné na, mais da ngay xam ni daal ak âge bi day xaw a feeñaale. Waaw, gën na gën a même am na volume, mais du waroon na am tuuti muscle daal, mais volume bi moo ëpp yaram bi daal, moo ëpp muscle bi. Waaw, mais Maodo soo ko gisee xam ne bi muy bëri Reug Reug ak bii am na changement, bii la gën a liggéey parce que wàññi na poids bi tuuti, ba tey diis na, mais da ngay xam ni moo ëpp doole. Waaw, moo gën a pare physiquement.
Waaw, balaa ñuy ñëw ci combat bi, ñu bari dañ ni Maodo yaram bi dafa bari, am na ñuy wax sax biir bi dafa bari. Yow mi nga xamante ni bokk nga ak écurie, xam nga mbër, loolu noonu est-ce que am na lu mu ko yàqal ci combat yi?
Non, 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 maanaam xam nga ni may woo Yàlla, macha Allah, nitu yaram la. Maanaam moom même su entraîné day rëy, macha Allah. Maanaam moo dañ ay coono sax pour dindi la, mais biir mënul dañ complètement. Mais nag Maodo poids lourd bu attan boppam la, moom maa ngaa yem. Mu ngi leen di gis seen jëmm noonu, mais mën nañ daw ay 100 mètres, di def ay saut, lu nit war a ci bëri dañ ko mën. Yaram bi yàqulu ko dara. Non, naturel, nitu yaram la. Maam non, maam suñu entraîné ba sonn sax, maanaam wàññeeku tuuti lay doon, mais du mënul wàññeeku ba jeex jeex noonu, parce que nitu yaram la, macha Allah. Mais nag soo gisee moo Gris yi dañuy xaw wute quoi, Gris gën a nekk athlète. Waaw, Gris ne gën a nekk athlète, mais Maodo ponkal la bu attan boppam. Waaw, ponkal bu attan boppam la.
Kon yow daal jàpp nga ni biir bi du ko yàqal dara ci.
Non, non, mënu ko yàqal dara, biir doole la, parce que dañ na ay coono, entraîné na, nitu yaram la, mënu entraîné ba jeex tàkk, il faut mu am tuuti biir quoi. Maodo bi ñu bëri rek la biir, mais soo xoolee combat bi si la gën a daj ay coono. Soo xoolee combat bi nga xam ne Maodo bëgg na combat bi, moo tax défaite baaxul, baax na soo si jógee leneen nga indiwaat, di nga pare physiquement, di nga pare mentalement, di nga pare mystiquement. Soo xoolee Maodo moom lépp démb moo ko dominer Abdou Diouf, waaw, vraiment.
Léegi ñu ñëw ci làmb ji. Dugg nañ ci biir géew bi, ñoom ñaar def nañ seen dernier ci seen dernier mystique. Bëre bi, ci biir bëre bi nga ñëwal ma ci de A à Z.
Waaw, ci biir bëre bi ar Maodo sax avant arbitre bi moo ngi naan arbitre bi jaal du sifflé, dama yàkkamti, parce que boobu bi muy wax loolu maa ngi naan ñi ma toogal Maodo de dox su ko Abdou Diouf, parce que du ko may dara, comme ni Forza bëre ak moom. Abdou Diouf nag erreur bi mu def mooy dafa waroon bëre ak Maodo en distance, waroon nangu Maodo du ko ñuuxu.
Bi arbitre sifflé rek, Maodo taf ñuq da ko doon dóor arrêt gauche rek la woon, di ko dàq. Saa yu Maodo deewee di ko jël, mu tëru ko jàppante ak moom. Mais soo gisee Maodo moo ko dóor, moo ko jàppante, moo jàppante ak moom, kal ko kal bu baax, mu plaqué ko, dàq ko, mu daanu si ginnaaw sàkku yi. Soo seet doole daal la ciy feeñ quoi. Waaw, Abdou, waaw, parce que si yoon loolu war koo daan noonu, mais xam naa ne ak âge bi da ciy feeñaale, te Maodo moo gën a nekk xale, moo gën a bëgg combat bi. Te Abdou Diouf dafa daanoon Gris bu duggoon Fass, daan Ousa ñaari yoon, daan Ablaye Gueye, daan Brisili, daa xam nga daan Gris, daan ñabali. Kon tey ba pare Forza daan ko. Kon nag bii Maodo day ñëw pour daanal ko. Abdou Diouf erreur bi mu def mooy comme moo sut, dafa doon toog ci ay tànkam, dóor arrêt gauche. Saa yu ko Maodo songee, mu def tëru ko bëri ak moom. Mais sooy seet Maodo moo ko attaqué, moo ko jàpp, moo ko daan. Kon Maodo moo gën a bëgg combat bi. Waaw, ñoo ngi koy encouragé nag.
Maodo, combat bi ndax teg na ko ci yoon? Nga seetaan bi arbitre sifflé ba ni mu daane, ndax gis nga mu def ci benn erreur wala amul erreur?
Waaw, vraiment ci biir bëre bi gisuma ci erreur. Non, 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 xanaa lenn rek tuuti erreur mooy bi mu ko jàppee di ko kal, mu bañ, mu yokk di ko plaqué. Parce que Abdou Diouf fekkoon am na fuutu fin de corps rek, Maodo mun na mbasu, parce que poids lourd la. Waaw, mais xam naa ne rek boobu yàkkamti na te xam ne ni moo ëpp doole. Xam naa li mu entraîné tamit mun a xaar ma wane ko bañ fa yàggal nit ñi. Soo seet combat bi matu une minute defe naa. Waaw, 58 secondes. Kon moo lay wan ni loolu la pare. Te seet Maodo nag combat mi yëpp da lay attaqué, même mooy bi Reug Reug bi ko Reug Reug daan da ko attaqué. Parce que Maodo day attaqué, day cogné, day gagné moom chaque jour loolu lay wax ba ni muy daanoo, parce que am na fulla, am na fayda, te tamit bëgg na entraînement ba pare dafa xaw a naqaree manœuvrer. Maodo ni mu toll macha Allah, pour daan ko day jafe. Waaw, moo tax Reug Reug jël bi mu ko daan ñu bëri da leen yéemoon, waaye nag lamb ku nekk mën nga daan sa morom. Ku mel ni Reug Reug dafa aar si, dafa aay ci poids lourd. Waaw, soo seetee mook Elton, su xool mook Maodo, xool mook Joron, parce que dafa dem ba yaram dafa tàmb ci ponkal yi, moo tax suy bëri ñoom day mel ni kuy bëri lese. Loolu la quoi, waaw.
Technique moo jeexal combat bi wala doole moo jeexal combat?
Technique am na ci, doole am na ci, parce que bi mu ko jàppee daanam dan kal na ko kalu mbir bu ndaw ba pare yokk ko placage dàq ko. Waaw, soo seet am na doole, am na technique. Waaw, mais Abdou mënu ko résister quoi. Mais ci yoon fekkoon pare na dëgg, loolu war ko woon daan Abdou Diouf. Waaw, fekkoon pare na, mënoon na jéggi loolu. Waaw, mais xam nga rek ak âge bi.
Première kal bi, bi mu ko njëkkee kal ak tànk bi dafa jéggi.
Jéggi na, waaye mais da ko yokk plaqué, doon na jéggi. Fekkoon Maodo nag ko kon deful action ki action, Abdou mën na rëcc si loolu. Mais da ko kal mu jéggi, ba Maodo taf ko yokk plaqué ko wéeru ko, day jaaxaan ci ginnaaw saak yi, mu daan ko jël bu rafet. Vraiment ñoo ngi koy félicité Maodo, di encouragé Abdou Diouf. Te xam ne tamit làmb noonu la, jàmbaar la quoi. Mais làmb moom xale lay gën a favoriser, te Maodo dafa jóge si défaite, pour Abdou Diouf daanoon ko day metti, te su Abdou Diouf daanoon dina ko yàq lu bëri ci làmbam. Kon sooy seet si logique moom la suñu borom jox ndam daal, mais ñoo ngi encouragé Abdou Diouf, jàmbaar la, warul ñàkk fayda, war na fulla, war na fayda. Nawda tamit yàlla na ko ndam li jik.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi avenir u Maodo ci làmb, Maodo lan la mën a andil waa écurie Fass?
Waaw, Maodo li mu mën a indi Fass mooy Fass bëriwu poids lourd. Waaw, sooy seet Gris fa nekk, Forza, Serigne Ndiaye 2, Maodo, ñoom ñooy luur yi foofu xam nga. Kon Maodo tey mën na luy téye Fass ëllëg ci lu war na ci mën a bokk. Maodo, Serigne Ndiaye 2, Forza ak ñoom Lac Rose, ñoom ñëpp tey war nañ mën a téye Fass, parce que ay po léegi am nañ ay lourd, parce que Fass sooy seet bëriwul ay lourd, ay Zallo moo fa nekkoon, Moustapha Guèye, mosuñ passé 5 kilos. Xam nga kon tey suñu yàlla defee ñu am ay lourd, su leen sàmmee encadré leen, ku mel ni perkat yi nga xam suñu borom may na ko lamb, suñ ko dégloo ak ñoom Moustapha Guèye, yàlla mën na leen jëmale ci kanam. Waaw, vraiment ay champion lañu, te tamit mbër écurie day soxla poids lourd. Maodo macha Allah, soo xool bindu màngaloore, waaw, bindu màngaloore bu mbër yegg ci lamb rek war na fa mën a yegg Maodo. Waaw, Fass suñ ko encadré yenn booy yëpp, suñu borom mën na leen taxaw. Waaw, vraiment.
Xeexu Maodo noo ko gisee xeex bi? Parce que gis nañ mu dóor foofu de mu benn laaw.
Waaw, xeex bi nag, xam nga Maodo soxorul, demewul noonu. Moom da lay bëgg agressé rek jàpp la. Waaw, du xeex xeexu normal. Waaw, mais da lay bëgg dóor rek jàpp la, taxañ la, daan la ñibbi. Mais du bagarreur quoi. Foofu sooy seet Forza mooy bagarreur bi. Waaw, Forza ak ñoom Gris ñooy xeexkat, mais Maodo soxorul quoi. Su dóoree yëpp ut bunt la rek jàpp la, daan la, bëgg ñibbi. Waaw, noonu lay def quoi moom. Waaw, vraiment.
Ok, loolu am na solo. Kan nga gis ni mooy adversaire instant bii nii?
Nii nii, mais Maodo Franc combat la. Maodo Franc combat, ñaari combat lu poids lourd lañ, combat bu neex la Maodo Franc. Waaw, combat la. Maodo Franc combat la, combat bu neex waaw. Maodo Franc mag ñi tamit mun leen la may sens. Waaw, Lac de Guiers 2 mun na may Franc sens. Maodo tamit mën na bëri mag ñi ci kaw, mais ci logique lamb Maodo Franc combat bu neex la. Waaw, ay morom lañ, parce que boobu combat poids lourd la. Ku ci daan moom da nga déclenché ci kaw, kenn du la bañ.
Ku ci daan ñu jël la.
Ii, ku ko daan kenn mun la bañ. Kenn mun la bañ. Maodo fan la jóge si Abdou Diouf, Franc jóge si Tyson 2. Ah, ñambu poids lourd la de. Combat bu neex lay doon de. Foo dëgg da ngay gis combat bu neex. Waaw, Maodo Franc. Dam démb dafa jeex rek man leen ah lamb la. Comme mag ñi nangu ñu bëri ñoom Franc, ñoom Lac de Guiers 2 ak yenn mag yi, xam naa duñ bëgg jël risque yi. Franc soo seet ab kii la bëggoon, Eumeu Sène wala Lac de Guiers 2, mais xam naa ni gars yi duñ bëgg bëri ak moom. Maodo tamit xam naa ni gars yi duñ bëgg bëri ak moom, mais ñoom ñaar nañ daan rek kenn yëg. Waaw, fekk ci mag ñi combat bu neex la de.
Mbaar doole dana fa bari.
Dina am doole, dina am bëri. Waaw, Maodo dafa diis te mën na bëri. Franc tamit am na doole, mën na bëri te dafa am compétition. Te yaram tamit mën na ci bëri. Combat bu neex la te du combat buy yàgg-yàgg yooyu daal, vraiment ci bëri dina ci feeñ nag.
Ñoom ñaar ñëpp seen combat du yàgg.
Du yàgg. Arbitre soufflé, Maodo day dox si kaw defal li def lu ñibbi. Franc su arbitre sifflé da lay teg lu attanu ñibbi. Kon ñoom ñaar xam naa dañuy dox rek daje.
Jàppante ci kaw bëri. Non, xeex bu du bëri, xeex bi ut bunt dañuy déclencher rek, mais dañuy def jàppante, mais bëri kaw lay doon nag. Ay taf nii, ay plaqué ñi takk feek yooyu, bëri bu neex lay doon Maodo Franc. Waaw, combat bu neex la.
Ok, loolu am na solo. Lu ko ci dimanche bi tamit, arène nationale Iba Mar Diop amoon na làmb. Mbaye Guy gi, Mame Balla, seetaan nga combat bi?
Waaw, seetaan naa ko démb. Waaw, mais Mame Balla ak Mbaye Gouy combat bu neex la, mais yaakaaroon naa mënoon na gën a neex. Mame Balla dafa erreur quoi. Waaw, sooy bëri koo xam te ni yaa ko jiitu si làmb, ëpp ko expérience, da nga ko jox combat bi. Mais dama gis ko jàppante bi dafa yàgg trop te xeex mi bëriwul noonu. Mbaye Gouy Gui dafa moo gën a daaju te seet moo gën a diis quoi. Waaw, parce que Mame Balla xam nga day bëgg nga bënn ko, yegg ko sori, mu jolal la, mais dafa def erreur foofu. Ci yoon dafa doon bëri Mbaye Gouy Gui ci ay côté, maanaam di bëri moom ci ay côté, parce que saa yi ñu jàppante gis naa moo ko ndengeñ, mais wet war ko woon jox met wet bu sori ba noonu, da ko waroon aspiré dóor ko ba mu forcé dugal boppam, mu mun ko correct, mun ko jolal wala mu bëgg def le, mais nit bi daw di la bënn, nga yëkkati sa loxo, mais da lay arraché. Dugal na galgal mais fekk ko fa, loolu tax mu daan mu buddi ko dóor ko suuf. Waaw, mais bëri daal bëggoon nañu, yaakaaroon ne bëri dina feeñ ak xeex, mais sooy seet xaw doole xaw na feeñ tuuti daal. Waaw, xam mais nag Mame Balla indi na état nag vraiment, macha Allah, soo ko gisee xam ne entraîné na, mais dafa juum ci bëri bi. Waaw, mbër kenn du ko may wet noonu bu ëpp bi.
Mame Balla gis nañ loolu, deux derniers combats mi day indi état bu doy.
Waaw, macha Allah, temps yee passé laa ko gis benn xam nga ban lam moom stade arène nationale, maa ngi toog ak ki ma toog, ma ne ko Mame Balla mu ngi entraîné, parce que état bi ma gis gis naa ko ci indi si moom.
Combat Eumeu Sène Lac de Guiers bi mu indee yaaw
Bi mu indee yaaw jàll. Waaw, maa ngi toog ak Ibou sama benn xarit, ma ne ko wuu Mame Balla mu ci état, mais ndeysaan lamb dafa kenn xamu ko. Waaw, kenn xamu ko, maam kay ñu bëri joxoon nañ ko favori légèrement parce que moo ëpp expérience, mais Mbaye Gouy Gui xale la, am na doole, am na fëgg te tamit te ñeme na. Mame Balla nag ragalul, regardu Mame Balla moom leneen la, mais dafa juum ci bëri bi. Waaw, wet gi mu may moo bëri trop, le temps muy dugal gal gi fekk waa ji egg na ko fu sori, arraché ko dóor ko suuf, dafa juum ci bëri bi. Waaw, mais ñoo ngi koy encouragé, champion la. Waaw, champion la quoi.
Ndongo Lo moom tamit situation am doy na waar lool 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 lool. Dem na ba làmb tey kenn yéenetu ko mu am defet làmb, parce que nit moo mel noonu. Situation Ndongo Lo ak combat bi mu bëri digganteem ak Cheikh Tidiane.
Ndeysaan, waaw, Ndongo lay sunu rakk la, sunu lépp la. Maa ngi woon làmb ji sax, ndeysaan, wàcc naa foofu ba conseil ko, mais vraiment làmb da kenn da ko xamul te moom vraiment champion la, mën na bëri, ñeme na, amateur yi bëgg nañ ko, te vraiment combat bi entraîné na si nag, daj na ci ay coono. Xam nga erreur bi mu def rek mooy mënoon na bañ a bëri Cheikh Tidiane Niang. Waaw, parce que tamit mënoo jóge si kalaaf, jóge fi ay défaite, après bëri boo ñaa Balla Gaye mu daan la, nga jël Cheikh Tidiane Niang mi nga xam te ne dafa am 5 combats 5 victoires. Cheikh Tidiane Niang benn mbëru penc la, ñaar mën na bëre, ñett am na social, day am jàppale. Kon Ndongo waroon na ko teggi dem jëli keneen, mais nag xam naa ne gëm-gëmam, parce que Cheikh Tidiane Niang dàqul bëri Ndongo, ay bërikat lañ, ay mbërëntaan la ñoom ñaar yëpp, mais lamb soo jum duñ la daan. Waaw, vraiment, mais xam naa ne rek gëm-gëmam ak fulam fayda indi na ko, mais ndam kii la ko jox, Cheikh Tidiane Niang. Moom dañ koy encouragé, mais lamb nii la, lamb lu ci am solo mooy mujj gi. Li ko dal nag métti na, ñun dal nañu, waaye da ngay muñ rek bañ a dégg dara, tëx lu nekkaat takk daal lii dem entraînement ji, parce que xale la, xale bu tuuti la. Ba pare nag su doon maay moom nag dinaa toog lu ma un an du ma bëri, defaraat sama yaram, waajaat, xool ñi ma war a àndal, xam nga maam daal tegu ci yoon, parce que lamb tamit dafa xaw doy war. Waaw, xale la mais jàmbaar la quoi, mais ñoo ngi koy encouragé bu baax di ko ñaanal, parce que kenn yéenu ko lii vraiment. Man wàcc naa ba suuf conseil ko, nee ko Cheikh Tidiane Niang bërikat la, mais xam naa ne yéen ñaar ci bëri lay jeexee, mais su doon maay yow damay comme man gauche laa doon tax muy te muy bëri, mais di keroog dama gis mu teg droite, maa ngi ko da nga waroon toog say tànk xeexa moom gauche, saa yi la songee nga tëru ko sa bopp di génn ci biti, ngeen di bëri ngeen dem yee, loolu mooy bëri, mais dafa juum quoi. Bi ko Cheikh Tidiane jàppee dafa xàcc di dóor, ci la ko xëcc xarit jëppal ko yëg ko mu daanu, noonu la ko daane quoi. Mais métti na trop, vraiment métti na trop, parce que li ko dal nii métti na. Soo amul tuuti ngëm, amoo bopp, soo moytul ñi naan la bàyyil, ñi naan bul déglu kenn, dañ lay yàq, yàqul kenn, suñu borom moo yor ndam, Yàlla mooy joxe ndam, mooy jox ku ko neex. Yàgg daan na fi ñàkk jëriñu, lu nekk def na ko ci làmb te xale la, demagul fenn, amul lu muy perte, amul lu muy gagné. Daan na qualifié di nga xam te ni champion la ak ni mu toll poids lourd. Kon Ndongo ñoo ngi koy encouragé mu takkal dal yi, tegal ko ci liggéey, xam ne suñu borom day fay coono, mais Yàlla na ko Yàlla taxaw, xam ni àddina moom njëkk bi amul solo, mujj rek mu am solo. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal mujj gu rafet, yeneen combat yi mu am ci ndam, bu mu bàyyi nag na tegal ci affaire yi, am fulla, am fayda, xam fu muy teg tànkam, su ko defee rek suñu borom mun na ko may beneen combat mu am ci ndam. Waaw, Ndongo champion la.
Ok, Ndongo champion la. Général Coly Faye seetaan nga ko?
Waaw, général Coly Faye seetaan naa ko, combat bu métti, xeex bu métti, parce que ñaari jàmbar lañ. Général moom kaay xeex moo ko gënal lu nekk. Coly Faye tamit der la. Coly Faye soo koy xool da ngay xool ba am njoon mu njëkk ba. Waaw, Coly Faye ci biir géew moom dafa naqare nekkal ci biir géew, parce que sañ-sañ beeg fulla ak fayda bi, mais nag général ak taay bi day xaw a naqare daan ci bëri. Maanaam général booy fekk entraînement bokkul ak général booy bëri arène, moom ku mën bu combat arène la. Waaw, général booy seetaan entraînement contact, non doo ko mën nga ko xii lool, waaye su demee lamb non da nga naan déedéet, parce que bakkan lay teg te mën na arène, moom mbëru arène la, mën na xeex te tamit am na bëri.
Maanaam nitu jom la.
Nitu jom la te tamit am na fulla, am na fayda, te daan ko ci arène dafa jafe lool. Soo xoolee bëri ma Pambay, Pambay technicien la, mais gis nga nu mu ko fexee ba taxu ko daan ko ci bëri, nga xam ni bëri daal ku am décision la. Mais tamit jàmp keroon na combat bi indi na si doole. Waaw, diis na. Coly Faye tamit entraîné na. Waaw, mais nag xam naa noonu la mën a demee, Mais comme man xamoon naa ne seen combat day métti, parce que Coly Faye du daw, Général du ko dawal. Moo tax seen combat il faut mu am guerre, yow du jaar la. Moo tax soo gisee ñoom ñaar blessé yi bëri na, mais mu gagné ko par avertissement. Waaw, ñoo ngi ko ci félicité parce que ndam du tuuti, noo ko amee baax na. Coly Faye tamit jàmbaar la bu mu découragé te xam ni moom it waa Thiaré ñoo ngi ci gën a am na fulla, am na fayda.
Ñu gis Général suy bëree technicien souvent day wane boppam. Comme moom Ndongo Lo, bëre bi moom lañ ko joxoon. Moom ak Pambaay, comme ni nga ko waxee, bëre bi moom lañ ko joxoon. Bu ñu bëree ak technicien da ciy wane boppam.
Xam nga li waral loolu mooy jom ji. Te tamit écurie bu mu nekk mu écurie Fass, écurie bu mag la. Te tamit day bëri kay ku mel ni day mën na bëri technicien, bëri tey ku am doole, bëri ku gàtt, bëri ku njool. Moo tax moom day daje lépp. Xam nga tey su fekkee dañ ne kii moo dàq bëri, da lay yokk jom. Bi ñu bëri nanguloo, gis nga nangul bëri bi, xeex ak moom di ko yóbbu ardo, xeex ak moom di ko yóbbu ardo ba nga ñëw par abandon. Moom mook Pambaay, Pambaay bërikat la, bëri nañ ñaari yoon, boobu moo doon seen combat bi passé, moo doon troisième fois bi. Mais gis nga dafa xeex ak moom, Pambaay ñëw jo sonko mu takk ko egg fu sori, balaa muy bëri mu daan ko. Moo lay wan nit mën nga ko dàq bëri ci bëri, waaye bëri dafa am ñoo xam dañu yor bëri bu wóor, am ñoo xam mën nga leen dàq bëri, mais dañu yor bëri bu wóor. Général ci yoon la bokk, bëri bi dafa wóor, moom lu wóor lay def, mën na xeex, ñeme na, te tamit combat bi moom vraiment indi na ci doole. Waaw, te am na fulla, am na fayda. Waaw, yàlla na ko ndam di jig, di encouragé Coly Faye de nga xamante ni jàmbaar la. Waaw, moom jàmbaar la, Coly Faye 2.
Le 10 juillet incha allahu rabbi, Baba Diaw moo ñëw Thiam Production tëgg combat Zal Bawal. Mu bëre mujjee bëre, yaakaar naa su ma jumul Abu Ñaase la mujjee bëreel ak ki nga xamante ne moom mooy booy yaraax bi, caatu yaraax. Caatu yaraax moom koy combat bi vite fait lay def. Waaw, combat boobu noo gisee?
Waaw, combat xale la, combat xale la, combat caatu yaraax ak Zal bu Bawol la, combat xale la. Waaw, xam naa ne moom dina xeex, dinañ bëri, waaye mais nag bëri lay feeñ. Waaw, parce que ku ci gën a lucide rek, indi entraînement, indi fu la jox sa morom cër, parce que nag ñoom ñëpp ku nekk mën nga daan sa morom, parce que lamb moom intelligence, ku la gën a muus moo la dàq bëri. Waaw, mais nag soo jumul doo daanu. Waaw, mais nag xam naa ni daal ci biir bëri ci la bëri, ci la bëri mën na fa génn ñoom ñaar, parce que ay techniciens lañ te ñeme nañ, am nañ mbooloo, am nañ ginnaaw. Mais nag ragal naa mën na ba nekk combat bañ a yàgg noonu, parce que ñaari xale lañ te ku si nekk bëgg nga dem. Waaw, xam naa ne daal bëri bu neex mën na cee feeñ daal.
Le 10 juillet, le 10 juillet la incha allah, fële ci stade Iba Mar Diop ak Baba Diop Thiam Production. Waaye le 10 ci bés ba léegi, Fallou Ndiaye war a tëgg Maga Seck, xam nga ko, bu géeja ak doomu Jalaaw.
Ak doomu Jalaaw yii, combat bu neex. Doomu Jalaaw booy ñaa moom combat technicien la, dinañ xeex, dinañ bëri. Doomu Jalaaw ndeysaan dafa nekk ci jafe-jafe rek, mais c'est un grand champion. Soo seetee bi ñu bëri yenn gars yi fii, ku mel ni ñoom Pape Général, xam nga bëri Pape Sène, nga xam ni champion la. Booy ñaa daan na géwël, daa bëri na, daan na nonguloo, moom it ku mën a bëri la. Booy ñaa dafa am sañ-sañu lamb. Ñoom ñaar dinañ xeex, dinañ, maa ngi diggante nag seen waxante, mais dinañ xeex, dinañ bëri. Mais nag ay technicien lañ nag, ay bagarre lañ, mais tamit ay bërikat lañ. Waaw, ñoom ñaar xam naa daal ku tar lamb jooju moom di nga taal lamb ju neex. Boy Niang ak doomu Jalaw, non, combat technicien la. Waaw, mais nag xam naa dinañ xeex tuuti soo ko jàppante, parce que Boy Niang ku bëgg xeex la, te doomu Jalaw moom xeex ak tamit ak ñu rey ko la yemale. Waaw, moom combat bu neex la ñoom ñaar.
Ak benn booy bu dëkk fii nekk seen écurie Bébé Bismi. Waaw, moo Papa Boy Djiné, loolu moom sama drapeau xarit la, Basirou Ka. Moom lañ.
Tivaouane Peulh yii, combat bu neex la. Combat boobu kay maa ngi stade moom. Bébé Bismi tamit ñoo ngi koy char bu baax a baax a baax moom. Combat moom Papa Boy Djiné du combat bu yomb. Waaw, parce que Bébé Bismi dafa jóge si défaite ak Ada Fass, Papa Boy Djiné jóge si défaite ak Papa Yade, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon combat boobu combat bu métti lay doon, parce que mbër mu jóge si défaite moom retour am da koy bëgg a marqué. Papa Boy Djiné maa ngi ko gis, xam naa dafa mel ni entraîné nag temps yi, gis naa ko, mais dafa wàññi poids bi sax, mooy leen dañ na ay coono. Bébé Bismi tam ñooy bokk di nekk, vraiment mu ngi ci entraînement yi tamit, bëgg na combat bi. Waaw, combat technicien la, combat jàmbaar la, te ku nekk nag mën nga daan sa morom, ku nekk mën nga daan sa morom, parce que nag lamb moom bu kenn nee ki mënul daan, surtout mbër mu jugee dafa day bëgg am ndam. Waaw, combat bu neex la. Fallou Ndiaye kay combat yi mu tëgg, ah, le 10 moom la ñëpp dem arène nationale. Waaw, combat bu neex la doon, Bébé Bismi ak Papa Boy Djiné. Ñoo ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysiir. Waaw, ndeysaan, combat bu neex la.
Kon kontaan naa ci yow, foog mu ñëwaat nag incha allahu rabbi, ñu waxtaan ci bésu le 25 juillet bi. Ne ko réel Marley mu Bour Sine mobile 2, waaw. Kool bu zap ak am na combat mobile kii Eumeu Sène Junior.
Bu Siteu ak Eumeu Sène Junior ak kii Kalmundur yii, combat bu doy war la.
Ak Laurent ak adversaire bi nu mu tuddee, Laurent Boy Plateau.
Yii moom kay Pape Sarr, ñoom Pape Sarr. Combat yi ñu tëgg moom le 25 juillet moom yii combat amateur la.
Foog mu ñëw ñu waxtaan ci bu
Incha allah ñoo ngi ci, dinañ leen xaar incha allah bi ñu wax ci ko, parce que combat boobu combat amateur la, le 25 juillet arène nationale. Yii na kuréel Marli ñoo naa la ci wax luy dañ lu dul dañ. Combat bu neex, parce que Marley bëri la ak moom ko ab jàmbaar la, ne kuréel moom dafa naqari wut adversaire te mooy lamb. Combat bu neex la, Sëñ Lamine.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Baax Sëñ Lamine, xanaa di la sant rek, di la gërëm. Yow moom daanaka suñu lépp nga. Waaw, dañ la ñaanal suñu borom defal la tawfeex, defal la yokku. Waaw, defal la yokku ba yëkku rek ci barke xasida yi.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit te bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.